Pour wax la ne xam-xam amul limite. Nazalat alxikmatu min alsama fa talaqaha ruumu bi aydiha walfursu bi uquliha wal arabu bi alsuniha. Loolu moo lay wan ni mu amee importance. Maa ngi am lu ma doon jàng. Xam nga maa ngi wax yonent bi ñu mu am dabuñu ko. Waaw, mais Isa ibnu Maryam it ñi mu am dabuñu ko, entourage am. Waaw, ma gis ci wàllam lu niru luy dëgëral li ma doon wax léegi, te moo di dafa am ñu mane weñ, liggéey weñ. Xam nga mel na ni liggéeye weñ ak liggéeye bant mën nañu wax ni ñi ko mane dëgg-dëgg ay artisan lañ leen di tudde. Yàlla leen di barkeelal seen liggéey. Tabarkalla tabarkalla. Ma gis benn texte nag bu ci wax dara, ci bëgg a dëggal ni yonent yi lu seen entourage am am barke duñu leen dab. Ñu liggéey ci nag benn liggéey ci wàllu Isa ibnu Maryam, muy rawante ak taalibeem bu ñuy wax Pierre. Ñu def ko sculpture, ma suma gis ma ko sculpture bu rafet comme boobu, ñu defaral ma ko. Institution ba la nekk Paris, ñu di ko wax les monnaies de Paris, ñoo man ci weñ, ñoo ma ko defaral. Tudde ko il court plus vite que Pierre. Daf doon rawante ak Pierre raw ko, pour ñu won la ni yonent bu ne yaa man sa entourage. Waaw, ndeysaan, ñu ngi ko liggéey en bronze doré. Mi ngi sol benn jubba di daw moom Isa, wokk jubba bi ni sol dallu désert yi. Waaw, di gaawantu ndeysaan, mi ngi rafet. Pour wax la ni aarit ci xam-xam yi la bokk. Mais am na ñoo xam ne tabarkalla tabarkalla yooyu yëpp dañ la ci yedd, waaye fekk na lu nu wax ñaare bala nga caa gaawantu seetal cadre ban ko waxee. Waaw, ndax cadre yi bokkul.